Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy du rek Birima Mangara mi nga xamante ne rek daal dinañ koy yóbbu en justice. Ki ko fa yóbbu nag nekkoon ab ancien mandataire. Moom Birima Mangara fas na yéen expliquer rek ci sujet bi nga xamante ne rek moom moo ñeel nag litige foncier bi nga xamante ne rek moom la ñu koy toppee. Nekkoon député, nekkoon ancien ministre délégué auprès du ministre de l'économique, des finances et du plan. Birima Mangara moom ci jëmmi boppam rek tontuwul nag benn yoon boobule convocation nga xamante ne rek joxoon nañ ko ko niki démb ci aljuma ji ginnaaw bu 6 heures jotee foofa ca section de recherche, ndaxte nag li ko waral jamono ji moo di ne nekkul Dakar. Bu ñu sukkandikoo rek ci avocat am, ginnaaw Libération mi joxe boobule xibaar nag, ma ngay daal di xam ne rek kenn kii di Birima Mangara moom ci jëmmi boppam rek lii di financement bi da ko daal di dab ci campagne élection, ci campagne yi nga xamante ni rek moom moo ñeel élection législative yi ñu anticipé ni ki 17 ci weeru novembre ci atum 2024. Kii di mandataire am bi nga xamante ne rek investiroon nañ ko ci liste yi da ko daal di accusé. Moom nekk la mu daal di accusé député bu yees bi moo di ne nag dafa daal di rek luubal ay kopparam ginnaaw nag bu mu ko garantiré ab terrain boo xamante ne rek ne nañ nag da ko daal di utiliser woon wala sax da ko daal di gazé woon. Waaye nag war na expliquer mbir mu nu mel ci kanamu enquêteurs yi ci jafe-jafe yi nga xamante ne rek moom moo daal di lalu ca boobule titre foncier mu dox nag ci digganteem ak ab ancien mandataire di wuyu ci turu Mouhamed Diallo. Xibaar yu nu mel nag mi ngi ko daal di xam ne rek ci sunu nattangooy RFM. Ki di Mouhamed Diallo mi nekk président coalition alternative, moom ci jëmmi boppam rek mu ngi ci ñetteelu yoonu kiiraay ak natange, daal dinay expliquer nag yëf ya nu muy dooree ak processus électoral bi. Nee na moom ci jëmmi boppam moom moo jël en charge nag campagne yi, daal di financer rek monsieur Mangara, daal di koy def nag ci tête de liste bi ginnaaw formation politique bi nga xamante ne rek nee na moo ko mayoon nag mu daal di koy jox ab terrain bu toll ci 2 hectare nekk ci diwaan bu Sébikotane ak Rufisque ci banlieue bi ci TF 23 74 lot 15 ak lot 16, boo xamante ne rek ginnaaw vérification bi nga xamante ne jot nañu ko def nag ci boobule terrain, dañu daal di gis ne rek yëf yi dañ ko daal di hypothéqué ci ab banque boo xamante ne rek ca diwaan bu Ndakaaru la nekk. Ni ki 2022, ki nga xamante ne moom mooy Moussa Mangara ci jëmmi boppam jot na jot koppar yu toll ci 510 millions de francs CFA. Naam sax Sénégal ci jëmmi boppam ak suñu justice nag dafa dal di autonome ba noppi nag daal di transparence. Ki Mohamed Diallo ma ngay dal di xam ne rek ginnaaw waxtaan bu yaatu bi nga xamante ne rek jot na ko sekk ak conseiller, moom ci jëmmi boppam nag nee na dañ ko dal di conseiller mu daal di déposer nag ab plainte ci wetu procureur de la République en tant que citoyen sénégalais. Moo waraloon nag ñu convoqué woon ko nit ki altine bee ñu génn. Nee na nag moom ci jëmmi boppam daal di woon nay dem rek wuyu ju boobule convocation ak ay conseillers ngir ñu tontu nag laaj ak tontu bi nga xamante ne rek moom moo sukkandiku ci boobule dossier. Waaye nag kii di Mohamed Diallo, ginnaaw bu mu saisiré nag lii di justice nag jëmale ko ci ancien ministre délégué Birima Mangara, la mu koy daal di toppee mooy abus de confiance, escroquerie ak ay dépenses yi nga xamante ne rek jot na ko dépensé ci campagne électorale yi. Kii di monsieur Diallo la mu daal di xamle moo di kii di Birima Mangara moom ci jëmmi boppam da koo daal di tànnoon def ko nag li nga xamante ne rek moom mooy tête de liste, waaye respecté wul benn yoon justice suñu réew. Ginnaaw nag bi ñu ko bàyyee moom ci jëmmi boppam rek ci laaj ak tontu bi nga xamante ne rek doon na ko def, demoon na nag wuyu ju boobule convocation. Nee na nag ma ngay sàkku rek ci autorité yu yees yi, rawatina ci député yi nga xamante ne rek dal nañ leen dalal niki ñaari fas yéene nañ leen dalal niki 2 fan ci weeru décembre ci atum 2024, ñu mettre en place nag li nga xamante ne rek moom mooy haute cour de la justice. Bu ko defee rek ña ngay sàkku rek ci ñëpp ñu daal di addu rek ci laaj ak tontu bi, rawatina nag ñu nekkoon ay signataires sans ñu xam nag ñi di ancien ministre des finances et des budgets mi nga xamante ne rek wax nañ ne nag tudd nañ ko ci boobule dossier. Ñaam sax ñu ngi koy jéem a rek nasaxalu image suñu réew bi di ay kaddu yi nga xamante ne rek jot na ko xamle. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.